Sénégal bokkoon na ci réew àdduna yi njëkk a am industrie thon. Ci réew yi àdduna bi laa wax de, waxuma réew ci Afrique de, ci àdduna bi. Ana industrie tey? Ñu dellu ginnaaw ci wàllu industrie. 10 at yi Sénégal defu ci benn conseil ministériel sur l'industrie, amul. Taskatu xabaar yaa ngi ni, yéen a gën a sonn, bala ngeen a jot ci ministre de l'industrie, àdduna tukki. Conseil présidentiel sur l'industrie amul, annoncé nañ ko, mosuñu ko def. Te dëkk yi développé ak yi développé wul, benn différence la ñu am: ñii dañ leen industrialisé, ñii industrialisé wuñ leen. Ndax soo industrialisé wul, ci importé rek ngay nekk nag, wax dëgg Yàlla, importé rek, njëg yi di gën a cher rek. Xoolal tey njëg yi ni ñu toll Sénégal, nit ñaa ngi bëgg a dee ak coono. Njëg yi cher na lool lool. Nga am 60 at, mënoo defal sax puso, mënoo defar sax cure-dent, da nga koy importé. Waaw, lan la ñu bëgg ñun? Loolu mënatul wëy. Loolu nag, encore une fois, député bu moom boppam moo ko mën. Boo ñëwee ci agriculture bi, muy mbay mi, muy domaine bi nga xamante ni bi ñu gën a yitteel la, wala yitteel nañu lool, ndax réew mu développé da ngay dunde la ngay bayee, la ngay dunde mooy la ngay bay, bay dunde. Waxuma la sax fierté bi ci ne, waaye foofu it xel du dal, day daj. Waaye boo demee tey dëkku Abdou Faye bale may seen ci ginnaaw cuucun ca ginnaaw jaxaaw, waxuma la sax mbay mi, 60 at mënu leen a dimbali ngir ñu moom seen bopp, ndax da ngay bay 3 weer, foofu lañ ñu ko waxee ci cuucun, dunde ko benn weer. Waaye bañ fa demee keroog, ñun ñoo taal sunu oto lamp yi ngir mën leen a niital, ngir mën a niit jotaay bi. Waaye li gën a yéeme mooy soxna yañ fa fekk, dañ nañu léegi ñoom dañoo ragal a sax wan na lor, dañoo ragal a ëmb, ndax ay grossesse à risque la, ndax tabaxal nañ leen centre de santé te benn matériel amu fa, case de santé. Mais sëñ bi, loolu nan lañ ko mën a accepter 60 ans après? Te Assemblée nationale war ci def liggéey bu mucc ayib, te kenn gisu ko ci, kenn déggu ko ci. Noonu lay trouver une transition, ñëw ci hôpital Le Dantec. Boo ñëwee hôpital Le Dantec tey, mu posé problème. Dinaa dellu si ci mbay mi, bàyyiwuma ko, damay dugg ci Dantec bi doog a dellu si waat ci mbay mi. Boo demee hôpital Le Dantec, li ci gën a yéeme mooy 60 ans après, on ferme un hôpital. Qui ferme un hôpital ouvre un cimetière. Te fan yii suñu deful ndànk, suul mi dina tar lool ci cimetière yi, ndax génne malade boo xamante ni li mu soxla woon mooy ak dal, mooy quiétude, nga xëy génne ko di ko ku ci am mbokk de, sa fit dem na, te xamoo ci yan condition lañ koy yóbbu. Li ci gën a yéeme mooy ñàkk yërmande giñ ci boole, te kenn déggu ci Assemblée nationale, parce que buñ ne ma biñ koy tëj assemblée, fekk na seen kii jeex na te ñi jëlaguñ fonction. Déedéet, ndax processus bi yàgg na. Xanaa nëbbuñu ko woon di ko lijjanti ci suuf bañ ko yëgal Assemblée nationale. Ana commission bi yor wàllu santé au niveau de l'Assemblée nationale? Ba ci biir Covid bi kenn déggu leen, kenn xamul marché yi ci jox nan lañ ko joxee, kenn xamul ñan lañ ko jox, kenn xamul nan lañ ko defaree. Loolu mënul wëy, te loolu moo tax député am solo, ndax loolu mooy liggéeyam: contrôle de l'action de l'exécutif et évaluation des politiques publiques. Donc Dantec, li ci gën a métti mooy jaayum suuf mi ñu nekk ci réew mi. Gis nga Sénégal fi ñu jëm léegi ci kanam, ma ci may bàyyi xel bu baax waa jàmm gën. Am na ñu fa nekk ñoo xamante ni ñoom jëwriñ, yaakaar naa ñoom ci jotaay bi, ñoom Abou Diagne, seen xeex bi gën a mag mooy cimetière. Fi mu ne loolu la ñu bëgg. Ay ndaw, xam nga ndaw ci réew, ndaw boo xamante ni xeexam bi gën a mag mooy ay waay nañu am cimetière fu ñuy suul. Xam nga ndaw moom réewam, yaakaaram jeex na ci réewam. Ndaw ak ni mu amee solo, nga xam Yàlla sax bu yónni ndaw lay yónni. Ndaw boobu amul benn yitte bu dul lijjanti cimetière. Waaye ñoom Abu wax nañ dëgg ak ñoom jëwriñ, ndax li gën a métti mooy nga am néew te amoo foo ko suul, te Sénégal foofu la ñu jëm léegi rek, parce que ni ñu nekkee di caxat-caxatee suuf si. Loolu moo tax ñun bu ñu eggee Assemblée nationale, dinañ ànd ak kujje gi, incha Allah, ñu def benn commission d'enquête parlementaire sur commission bi nga xamante ni moo yor wàllu domaine, commission domaniale, pour ñu xam suuf si ndax li ñëpp bokk ñëpp ngi ciy jot wala déet.
Ndax mënoo ñëw jël suuf soo xam ñëpp a ko bokk, ñenn rek daal di koy pasar pasare, daal di koy jël denc ko ba dencal seeni sët, te fekk na boobu am na Sénégalais yoo xamante ni yitte woon nañ ko te mënuñ cee jot. Li gën a yéeme sax mooy tey am na dëkk yoo xam dañoo bëgg a tabax école te amuñu fuñ ko tabax. Guet Ndar nee nañ leen amuñu suuf bu ñu tabax seen école primaire, te au même moment am na yeneen suuf yu ñuy jël di ko caxat-caxatee. Suuf soosu ma tudd ci Dantec te nga xamante ni du dëgg du yoon ci nii ñu ko defee, te ñun dinañ ko xool ba xool ñan lañ ko jaay ak lu tax ñu jaay leen ko ak lan lañ fa nar a def, ndax tamit hôpital tamit mënul lëkkaloo ak lu ne. Kon lañ fa war a def, sénégalais yi war nañoo xam lan la. Loolu y a rien de plus normal et c'est pas trop demandé. Wala ñun léegi moomatuñ suñu suuf? Sénégal nag 196 000 kilomètres carrés la. Tey jii boo demee dëkk bu mel ni Japon, su nit faatoo dañuy xool ndax am na héritier. Su ko amul, gouvernement bi day daw jël suuf si téye ko, ndax suuf mooy matière première bu njëkk bi, dafa am solo lool. Mooy mënuñu koo jël rek di ko pasar pasaree, di ko caxat caxatee, kenn xamul kan moo ko moom. Donc li xew Le Dantec, dama jàpp ne c'est un scandale, te dama jàpp ne ñàkk yërmande daf ci feeñ, ñàkk worma daf ci feeñ, ñàkk itte tamit daf ci feeñ. Donte xam naa ne le directeur de l'hôpital Le Dantec jàmbaaru fàkk tëdd la, liggéeykat la, waaye mbir mi gisul dara, yëgul dara, dañ ko yëgal. Donc loolu dinañ si gën a ñëw. Loolu it ki ko mën a saytu mooy député bu moom boppam. Donc pour ñëwaat ci suuf si, ci agriculture bi, mooy mbay mi, dama wax ministre de l'agriculture ne ko ngal la nañu bàyyi campagne agricole te di am politique agricole. Baykat yi sonn na, mënuñoo am jiw, di daw ci ginnaaw jiw. Na man baykat laa, daan naa bay, même bu fekkee ne sama xarit bi bëggu ko nangu, Mamadou Diagne, mais baykat laa. Mais li tax bay ngay xam ne dellu na gannaaw mooy naka sunu maam yi doon defee ba tey noonu lañ koy defee. Bu ngeen génnee fii Dakar tey, na nit ñi doon bayee, jàpp ci machine bi, topp ci ginnaaw fas yi, noonu la ñuy bayee ba tey. Te at mu jot ñu ne annoncé nañ ci ay milliards. Waa milliards yi, milliards yi fan la dugg? Ba tey mënuñu ñu suñu baykatu Sénégal mënuñoo dundal ba tey, mënuñoo dundal Sénégal. Càmmkat yi tey, bu ñu la waxoon li ñuy importé ci lait, nga téye sa gémmiñ ak li muy coûter Sénégal en terme de milliards. Te loolu bu ñu ko defoon investissement boo xam contrôlé nañ ko, jàpp nañ ne loolu mën na soppeeku. Waaye dañ ciy gis ñàkk yërmande ak yaafuus goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Yaafuus googu sax ak bëgg seen bopp, fàtte réew mi, mais loolu moo feeñ ci inondation yi. Ñu taxaw di jaale bu baax a baax ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan ci mbënn mi ak ñi nga xamante ni bu xiinee rek, comme lañ ma wax ca Pikine bu Saint-Louis, ñu ne ma bu xiinee rek mu taa, buy xiin rek muy taa. Loolu nag xam nañu ko. Journalistes yi, yéen couvrir ngeen bay bëgg a dee depuis 10 ans les inondations. Su leen neexee déwén denc leen image yu ren, su leen neexee déwén ngeen génne les mêmes images. Xanaa ngeen am éthique ak déontologie rek def ci archive, waaye bu leen ko ci defuloon sax duñ xam ndax daaw la wala ren, ndax ñàkk yërmande. Ndax am na ñoo xamante ni situation boobu moo leen gënal, ndax ci la ñuy dund. Comme ñi nga xam am na ñoo xam situation santé bi ni mel moo leen gënal, ndax ci la ñuy dund. Comme ñi nga xamante ni situation njàng bi nii mu yàqoo moo leen gënal. Te nag bu santé bi yàqoo, ñoom ña ngay faju de. Bu njàng mi yàqoo, seen doom a ngay jàng de. Loolu nag du réew. La République est une révolte contre les injustices et les inégalités sociales. La promesse républicaine mooy que chaque génération doit vivre mieux que la précédente. Loolu mooy la promesse républicaine. Waaye bu fekkee ni ñun ñoo gën a sonn suñuy papa, jigéen ñi ñoo gën a sonn suñu yaay yi, mooy cette promesse n'a pas été tenue. Et la promesse n'a pas été tenue. Loolu moo tax ñun ñuy dugg ci politique. Bu doxoon du ñu ci dugg. Mbir mi doxul te yéen xam ngeen ko. Ñun ñaa ngi bëgg a dee. Xaadim Sylla du ma moom mi taxawul liggéeykat yi, moo ngi bëgg a dee, du ma weddi. Donc di wax ne loolu yitte bu mag lañ ci am ci 14 législature bi. 14e législature bi dina ci def taxawaay bu am solo. Li ma wax léegi, kujje gi ñoo ngi leen di xaar, ndax kujje gi ñun ni ñu war a saytoo li gouvernement du Sénégal di def, noonu it li askan wi war a saytoo loolu ñu dëxëñoon nag ci sunu contrat de législature yeeg, ci sunu programme yeeg, ci sunu profession de foi yi. Loolu askan wi maa ngi leen di ñaan bu leen ko fàtte de. La ñu ñëwoon waxante ko ak yéen, Ñi ñëwoon waxante ko ak yéen ba ngeen yóbbu leen Assemblée nationale, ku fa dem nekk ci boppam, fàttali leen ko ne ko fàtte nga ñu, ci sa bopp nga nekk. Na ngeen ko saytu. Contrat de législature yeeg, programme yeeg, profession de foi yi, bu leen bàyyi dara mu set, dee leen ko saytu, dee leen ko saytu. Ku ngeen ci gisatul tamit, ngeen fal ko mu dëkk Caajaay wala mu dëkk Sandiara wala mu dëkk Cuucun wala mu dëkk Jaxaaw wala mu dëkk feneen, ñu fal ko mu ñëw tëdd Ndakaaru. Bu boobaa it ne leen ko loolu taxuloon ñu fal la de. Tu n'es pas un député dakarois, waaye ñu fal la nga dëkk fa gën a sore. Ah, au lieu que nga jël exemple ci ñi nga xam ay jàmbaar lañ, waaye nga tuxal sa njaboot, tuxu ñëw jëlam appartement dëkk fi Ndakaaru, fàtte ña la faloon ba élection jotaat pour ñu ñëw gis la. Loolu moo tax ñiy toll ci 4 millions toog, lii taxoon ngeen toog, waaye maa ngi leen di ñaan ngeen jóg, ndax jóg jot na, jóg jot na. Te fii ñu jëm fu am solo la, te foog doomu Sénégal yëpp jóg ngir xam ne sunu réew bii réew mu mucc ayib la, réew mu màgg la, réew la boo xamante ni waratuñoo bàyyi ay yaafuus di ko jiite, waratuñoo bàyyi ñu ñàkk worma di ko jiite, waratuñoo bàyyi ñu ñàkk teggin di ko jiite, waratuñoo bàyyi tamit ñuy xaawi wante sutura ak sosalante di ko jiitu, di ko jiite. Waaye dañ ko war a dénk, dañ ko war a dénk ñoo xamante ni bu ñu waxee ñu xam ne xam-xam feeñ na, bu ñu jëfee ñu xam ne teggin feeñ na, bu ñu jëfee ñu xam ne itte juy fàttali itte mag ñi feeñ na. Donc sunu ambition, encore une fois, mooy servir le Sénégal ak servir li nga xamante ni moom mooy doomu Sénégal. Di gërëm bu baax nag la diaspora sénégalaise, di leen massawu ñooñu nga xamante ni fu sori lañ jógee, jël métro, ndeysaan, fu dox lu yàgg, lu sori ngir nekk sunu mandataire, te mësuñu ñoo gis, mësuñu ñoo dégg. Dem lu sori nekk sunu siégeant ngir mësuñu ñoo dégg, mësuñu ñoo gis, comme niñ ko gisee fii ci réew mi. Keroog bésu élection yi bi midi di jot, dama ne lu mën a xew, lu mën a xew, dañuy génn xool Sénégalais yi ci biiri bët, lu mën a xew. Ndax la ñu gis keroog ci fajaru vote boobu, ñi jóg taxaw taxawaay bu am solo, mësuñu ñoo gis, mësuñu ñoo dégg, di ñu siégel, nekk ay mandataire. Am na ci ñoo xam dañoo togg ay xéewal yóbbul ko ñooñu nga xam mësuñu ñoo gis, mësuñu ñoo dégg. Waaye ñooñu kan moo leen mën a fay? Kenn mënu leen a fay. Waaye moo taxit seen député yéen rek la ñuy nekk, yéen waa Sénégal, ñi ñu voté ak ñi ñu voteelu, seen député rek la ñuy nekk. Kon ñoo ngi di leen wax ne politique, foofu lay jeexale, dafa am solo lool, dafa mënta ñàkk, ndax mbir yi faw ñu dénkaane ko, faw ñu teg ko ci ay loxo ci ñoo xamante ni duñ yem ci bokk ci dëkk bi, waaye dañuy bokk ci ñuy defar dëkk bi, comme Valère Samb. Dañuy jàmbaare lool, xam ne lu mën a nekk la, mën nga jóge ci daara. Ni ñu fàttee tey jii ñi nekk ci daara yi, ni ñu leen fàttee, ni ñu leen beddee. La République, c'est l'inclusion, c'est pas l'exclusion. La République, c'est une révolte contre les inégalités. Loolu moo tax ñun dañu koo gisut. Tey lan moo tax am ñoo xamante ni bu ñu feebaree war a faju, am ñoo xam bu ñu feebaree waruñu faju? Lan moo tax ñii war a jàng, ñii duñ jàng? Nekk ci daara di jàng, kenn ci jàmbaar yi moo ngi nii ci sunu ginnaaw, muy Babacar Seye, nekk ci daara di jàng ba mokkal, di jàngale ba ci yàgg mu ne waaw, te maa yëri lii ñuy jàngale ci école tubaab bi, dem di ko yër ba ci yàgg mu ne te maa def candidature libre, def candidature libre at mi, at ma ca topp mu def sixième, ba ci yàgg mu ne te maa def examen bële rek, def BFEM at mi. Bi mu defee BFEM, at mi ci topp mu def baccalauréat, daal di am bac, daal di dem avec la mention, daal di dem fi nga xamante ni moom mooy université Gaston Berger. Dem Gaston Berger, atam mu njëkk, te ci daara ji la génne de, moo tax daara ji am solo. Atam mu njëkk mu créer entreprise bay recruter 40 personnes au niveau de l'UGB, première année. Te valeur yooyu ci daara la ko jëlee. Léegi nag ñu ne la booy def politique sax, dañ naan la ah, léegi politique moom boo koy def nekk fi di wax ay Yàlla nee na, Di wax Bible bi wala nga naan aaya alxuraan yi nii, politique du lool de. Waa politique mooy lan kon? Lan mooy politique ba kenn waru cee tudd aaya alxuraan, kenn waru cee tudd hadis yonent bi, kenn waru cee tudd bayitu Serigne Touba wala Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wala Seydi Hadji Malick? Lan mooy politique boobu? Boobu réew mi xamu ko. Réew mi dafa soxla des politiciens, des hommes politiques yu koy ressembler. Loolu yàqu-yàqu la boo xamante ni ñun dañoo jóg ngir soppi ko. Encore une fois, soppi président Abdoulaye Wade 1974 ba soppi la taxoon mu, yàlla na fi yàgg te wér, la taxoon mu tudde ko soppi, xam na ko. Mbir yi foog ñu soppi ko, mbir yi foog ñu soppi ko. Ña fa nekk, ña fi nekkoon nag ba tey ne soppi du am, ñoo fi ne ba tey nee nañ mbir yi kenn du ko soppi, dañ koy doxale nii ñu koy doxale. Il faut que ñu soppi ko. Donc empathie dañ ko war a indiwaat ci politique, mooy yërmande. Yërmande dafa ñàkk lool ci politique. Politique yi kenn du ci ñëw ngir defaru, dañ ciy ñëw ngir defare. Kenn du ci ñëw ngir yàqe, dañ ciy ñëw ngir defar. Kenn waru cee yàqoo, kenn waru cee yàqe, kenn waru cee yàqoo, kenn waru cee yàqe. Politique teggin la, politique xam-xam la, politique itte la. Loolu moo tax ñun de ku ñuy xaar ci xaste ak sosalaate ak waxal nit lu ñu wóorut ak ŋaññante, doo ñu ci gis, te lu muy maye duñu ko am. Waxante lu bon, xastante, sosalante, ñàkk teggin ak worma, lu muy maye duñu ko am. Waaye nag teggin ak xam-xam ak itte, bu neexee Yàlla, lu muy maye dinañ ko am. Ñoo ngi gërëm bu baax encore une fois ñi ñu gunge ci liggéey bi ak ñi ñu ci àndal. Ba di leen wax ne leen Assemblée nationale, position bi ñu fay am, statut bi ñu fay am, mooy bi ñu askanu Sénégal tànnal, mooy kat taxawu dëgg, mooy bañ a dugg ci combine politique, bañ a wut ay privilèges wu yóbbuñu Assemblée nationale, wut ay honneur yóbbuñu Assemblée nationale, wut defar suñu dundin yóbbuñu Assemblée nationale. Moo tax keroog bi ñu yëkkatee suñu loxo, ñu ne dugg rek yitteeluñu, waaye duggiin bi moo ñu yitteel. Te li ñu ci bëggoon mooy bu ñu duggee mën a am suñu liberté bu mën a tax ku fa mën a toog ñu mën a wax ak yow li nga xamante ni moom mooy dëgg ak yóbbante askan wi. Askan woowu voteel ñu ak ñooñu nga xamante ni voteeluñ ñu, ameel nañ leen cant goo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Te dinañ dellu siwaat ci yéen ngir sant leen, gërëm leen, waaye déglu leen. Dinañ ñëw ci gox-goxaan yi gën a sori, dinañ ñëw ci pàkk yi gën a sori ngir yëgal leen yéen ñi ko yëguloon ci li ñu ne, ñi yëgoon ci li ñu ne ñu feddali leen li ñu ne, déglu leen, tijji suñuy nopp, dékk leen suñuy gafaka ngir ngeen wax ñu li nga xamante ni xam nañu ko ba pare, ngeen fàttali ñu ko, muy li ngeen di dund ak seen dundin, ngir ñu ñëw Assemblée nationale. Ëmb boobu nag ñu teg ko fa, lépp lu am njëriñ ñu waxtaane ko, lépp loo xamante ni amalul njëriñu askan bi, yàlla na buñ ñu ci dégg. Te bu ñu sañoon képp kuy ñëw ànd ak ñun, te ñoo ngi tàllal suñu loxo doomu Sénégal yépp ngir lii ñuy def ñu gën koo mën a def, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ngir ñu gën ko mën a def, ngir ñu gën ko mën a taxaw, ngir ñu gën a mën a saytu Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Te Assemblée nationale dafa am solo, c'est le lieu par excellence de la démocratie, du débat démocratique. Moo tax boo demee dëkk bu mel ni France tey, bu ñuy financer sax parti politique yi, dañ leen a financer en fonction ci seen représentativité au niveau de l'Assemblée nationale. Assemblée nationale kon kenn waru ko caaxaane, kenn waru ko fooye, kenn waru fa nekkit nekke fa tàccu, kenn waru fa nekkee saaga. Képp koo xamante ni yuuxoo ak saaga ak xaste jàpp nga ne mooy tax ñu yóbbu la fa, xamal ne ku wor sa askan nga. Képp koo xamante ni it tànn nañ la, ñoo ngi lay ñaan, ña la tànn bu leen wor, bul tas seen yaakaar.
Kon ñii ñu tànn tey, dañ ñoo tànn ñun ngir jàpp ne lii fi ne am na lu ko gën, mooy système bii dañ ko war a soppi. Soppi bu président Abdoulaye Wade dañ ko war a soppi. Li fi ne dañ ko war a soppi. Doxalin bi baaxul, choix bi, choix des hommes comme des femmes dafa des. Il faut que ñu accepter jël les meilleurs Sénégalais, confier leen les postes les plus stratégiques pour ñu doxal ko. Ba pare, ndaw ñi, encore une fois, ñi nekk ay xale di jàng, maa ngi leen di digal ngeen gën a jàng, gën a góorgóorlu. Ñi ci yor métier, maa ngi leen di digal ngeen gën ko fonk, gën ko mën te bañ ko caaxaanee. Ñi nga xamante ni seeni waajur a ngi dund, maa ngi leen di ñaan ngeen fonk seen waajur te wekk leen, fonk leen leen, wekk leen leen, bëgg leen leen. Soo bëggul sa waajur, soo bëggul sa kër, soo bëggul sa espace immédiat, mënoo amal njëriñ penc mi. Ku la dénkit day nax boppam rek, ku la dénkit day nax boppam rek. Kon ndaw ñi, bu leen kenn soriloo seeni waajur, bu leen kenn, foofu lay jeexale, bañ loo Sénégal. Sénégal dëkk bu màgg la, Yàlla defal nañu lépp, réew mu Yàlla bëgg la, lépp am nañ ko. Booba ba tey li ñu sonal rek mooy dañuy dénk ay yaafus rek ak ñu ñàkk yërmande rek, waaye lépp am nañ ko. Kon nañu góorgóorlu bu baax, fonk li ma leen wax léegi, li nga xam mënta ñàkk, te dinañ leen taxawu. Dinañ taxawu culture bi ak ñi nekk dans les métiers de la culture, dinañ taxawu sport bi ak ñu nekk dans les métiers du sport di ci yëngu, sonn ci. Dinañ taxawu mbay mi. Waxatuma sax agriculture, ñun on parle des métiers de l'agriculture. Waxatuñ sax élevage, on parle des métiers de l'élevage. Waxatuñu sax pêche, on parle des métiers de la pêche. Te loolu, pour mu mën a am, dañuy taxaw temm ngir que le président de la République ak le gouvernement du Sénégal convoqué sans délai, bu ñu defee gouvernement bi, un conseil ministériel sur l'industrie, parce que industrie mënta ñàkk, wala un conseil présidentiel sur l'industrie. Kon loolu lu ñuy dëggal la, lu ñuy taxaw.